Amis fidèles d'inforewmi.com, comme nag niñ koy saaxo di defee saa su ne, di génn ci dëkk bi di leen xoolal ndaanaan yi nga xamante ne ni ñoo fi nekk. Tey dañu am mbégte jàkkaarloo ko koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal ndax talent, ndax mën li muy def. Kooku nag du kenn ku dul Soukey bu série Mariama. Du ñuy def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñuy tàmbale. Soukey, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant bu baax.
Di rafetlu invitation bi, di la remercier aussi. Di nuyu internet yi ñi ñuy seetaan. Ñuy bëggee Soukey, suñu waa kër, sama xarit yi. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Macha Allah. Soukey, su ma nee Soukey Mariama, nit ñi dañu xam Soukey bi la ñu xam, mais de ton vrai nom, lan nan nga tudd?
Man damaa xaw a bëri tur nag, ñi dañuy wax Rose, ñi wax Maman, mais sama vrai nom Mélanie la.
Mélanie.
Waaw.
Lan moo tax nga bëri ay tur? Lan moo tax parfois ñu naan Rose, parfois ñu naan Maman, parfois ñu naan Mélanie? Lan moo waral loolu? Wala rôle yi nga bëri joué moo bari dañ lay à chaque.
Même pas, tur bi may ëpp di utiliser sax Rose la, moo gën a law en fait, ñu may woowee loolu moo ëpp.
Macha Allah. Mënoon nañu xam Soukey lan moo ko dugal ci jouer ay série?
En fait, bi ma siy dugg, mun naa ne nekkul woon li nga xamante ne dama ko jëloon comme def ko Mu nekk sama ambition, mooy loolu.
Yëkkati micro.
Dama si duggoon nii nii rek parce que dama amoon envie dugg si pour découvrir, di xool, mooy loolu. Bi ma si njëkk a dugg aussi tamit, Daaru moo tax ma dugg si. Moo ma si dugal. Moo def li nekk ci man. Aussi moo ma njëkk a jénn télé.
Donc Daara moom moo la encadré.
Si. Moo ma encadré woon, ma ànd seeg booy yi, ñoom Killa, César, Doudou, ñoom ñëpp. Parce que ñoom ñoo tax ma yegg si fii, parce que ñoom ñoo ma si dugal. Surtout Adama Ndiaye. Parce que moo jàpp sama loxo yóbbu ma ba si Daaro. Ma bokk si ba tey moo ngi nii.
Macha Allah. Tey jii kon boo ñu doon wax ci Daara, lan nga ñuy wax ci moom?
Daaro yaay la. Mag la, xarit la. Lépp la. Parce que lu nekk si ñun tey, moom moo ko def si ñun. Franchement. Lu ne si man moo ko def si man. Moo ma tettee, moo def li man li ne ci man, moo ko def ci man. Moo ma njëkk a jënd télé. C'est ça.
Macha Allah. Mais buñ la déggee ci biir wax, cela veut dire que ne du série Mariama nga njëkk a joué?
Non, njëkk naa joué Kooru Boy. Boobu maa ñoom kii la, ñoom César, ñoom ñoo ko joué ndoo. Après ñu joué waat Reewoo leen sax aussi. Après Mariama. Am na tamit beneen série bu may joué bu tudd Xalaas.
Xalaas. Mais lan moo tax ñu gën la ràññee ci série Mariama bi?
Ah, xëy na peut-être mun na am que nit ñi Mariama ni ñuy gën a suivre. Mun na am aussi tamit li ma joué Mariama moo leen gën a neex, je sais pas. Parce que ku ci nekk
Est-ce que du rôle bi nga joué Mariama moo xaw a doy waar?
Waaw, lu ma joué Mariama moom xaw na doy waar tuuti rek, mais c'est pas moi quand même. Scénario bi moo bind
Waaw, dëgg la, dëgg la. Mais est-ce que yomboon na nga joué rôle boobu? Est-ce que yomboon na si yow?
Ah, damay wax, ah, dara yomb si. Franchement dara yomb si, mais sant Yàlla rek. Si buñ ñu gisee ci rôle bi, sant ñu si, woo ñu si. Ah, ma jàpp ne aussi tamit même su ma assuré wul à 100 %, am na lu ma ciy assuré. Franchement. Donc kon sant Yàlla rek.
Mais gis nañ tamit rôle bi da nga ciy joué, parfois nga wax ci ay mots yoo xamante ne nii yaa ma gën a xam, mais ku la xool nii xam ni yow da nga xaw a timide en fait. Mais est-ce que parfois doo génn nit ñi di la am yoo xamante ne ay baat yoo xam ne dañ la koy wax wala dara?
Mënoo bañ loolu, parce que ñëpp mënuñoo bokkandoo bëgg. Ñu nit ñi di gisee côté bu positif, am na ñoo xam tamit noonu la ñuy gisee côté bu négatif, loolu kenn mënu ci dara. Am na ñoo xam rôle bi neex na leen. Am na ñoo xam rôle bi xëy na peut-être am na moo yu ma siy wax yu leen di gêner, di leen déranger aussi. Ma leen di profité pour wax leen ñu maa ngi ciy jégalu. Parce que c'est pas moi, comme li ma la wax rek. Scénario bi moo bind loolu. Nit ku la woo ci projet am, sentir la si, indi la. Kon da nga war a def le tout ba jox ko li mu soxla ci projet.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est ça, du leneen nag. Des fois nag di nga gis ay commentaires yu négatif. Mais mënuma bañ loolu, parce que man maa si dugg. Te ñëpp mënuñu ma bokkandoo bëgg aussi.
Mais nan ngay dundee commentaire yu négatif yooyu ak say parents ak say xarit? Parce que parfois sa parent mën na ko seetaan, gis benn commentaire, wala koo xam daf la jege, mu xool gis benn commentaire boo xamante ne nit ki mu ngi wax dépassé na. Nan ngay dundee loolu? Parfois doo si am problème ak say parents wala dara?
Non, parce que ñoom xam nañ kuy seen doom. Xam nañ aussi ku leen jur. Ñi ma proche aussi xam nañ ni man meluma noonu. Rôle bi rek moo tax. Su ma duggoon tournage, su ma génnee léegi, su may génn, man moom duñu ànd. Day mel ni yére rek.
Bu may sol après mooy loolu. Donc kon commentaire yi aussi, comme li ma la waxoon léegi, mënuma ko bañ. Parce que nit ku nekk li nga gis yow, loolu moom ngay wax. Man mënuma leen a teree wax lu ñu gis. Su nekkee tamit ma siy wax loo xam moo ngi déranger nit. Waaw, c'est gênant. Man mun naa ko wax sans autant me rendre si compte aussi. Wala Waaw, wala scénario bi laaj loolu aussi.
Da nga koy wax après nga fàtte.
Mënuma si dara, mais maa ngi tuub rek. Loolu donc laa ci mën aussi.
Macha Allah. Mën nañ xam tamit sa relation ak ñi nga xamante ni ñoom nga nekkandoo di jouer. Est-ce que am ngeen relation bu bien? Est-ce que parfois du am ay affaires yoo xam ne dafay am ci seen biir?
Non, ñi ma nekkandoo di jouer, presque ñi nga xamante ne ñoom laa nekkandoo si série bi, yàgg naa xamante ak ñoom. Su dee ñu ma nekkal ci kër gi, ñu bokk kër gi, ay naata ak yooyu, naata man moom bu ñu xamante yàgg.
Sa doom de.
Naata borom baax la, melul noonu. Xëy na tamit kii bi moo ko laaj rek, comme sama si sama côté, voilà. Mais moom borom baax la, melul noonu. Ça va daal, ñoom ñëpp laa amal jàmm, tonton Bay di Papis, Fatou, ñoom ñëpp laa amal jàmm.
Mais nan naka nga gisee léegi acteur sénégalais, nan nga leen gisee?
Côté boobu moom damay naan damay mal placé pour wax.
Ah, ndax la?
Si, parce que soo si waxee da ngay wax yow xale nga, waroo si wax, wala ñun ñoom am na maanaam soo xasee ba ne artiste laa rek, am na fu
Mais xam nga am na ñoo xamante ne ni, comme ni ma la ko waxee, dañuy dugg ci art parce que dañ ko bëgg. Am ñoo xamante ne dañuy dugg ci art parce que dañu bëgg buzz. Est-ce que yow bëgg buzz yow dina la jaral nga def tey loo xamante ne nii bëgguloo koo def?
Ah, bëgguma wax lu metti kenn, mais la plupart jamono ji ñu siy dugg, buzz moo tax ñu dugg si. Te comme li may wax rek, art yombul. Ñun ñu si nekk xam nañ ni yombul, parce que ñun du dañoo dem samp caméra ñu taxaw ñuy wax waxu dof. Non, non. Nit ki dafa liggéey projet am, jël na xaalisam, sentir la si, woo la si. Essayez en comprendre. Bokkul ñi nga xamante ne ñoom nu ñu si duggee baax na, nu ñu ko amee baax na. Parce que bari na foofu soo si duggee, maanaam àndoo see sa xel. Proposition bu nekk ngay gis. Te su nekkee yow danga siy dem ak naa siiw rek, di nga def erreur wala def loo xam da nga koy réccu.
Doo ko bëgg.
Wala doo siiw. Wala ay figurant nañ lay jël, wala soo siiwee benn tàkk ngay tàkk, nit ñi 2 jours 3 jours nañ lay waxtaanee, après ñu fàtte la. Te man yaakaar naa ni jaru ko. Ah, mal na, dama mal placé pour wax si, parce que dañuy foog ne genre leneen la. C'est ça, voilà, moo baa ngi noonu, wala da nga fuuy affaire yooyu. Or que c'est pas ça. C'est juste que ni.
Mais am nga droit tamit jox conseil ñi nga xamante ne ñoo bëgg a dugg ci art.
Loolu laa lay wax. Moo tax ma ne la ku ci bëgg a dugg, man du ma téye kenn pour ne la ñëwal, mais yombul pour nga dugg si, yombul pour ñu xam la si. Man joué naa ñaar ñetti projet te kenn, maanaam ñu may xàmmee dañ leen di compter. Su dee daa am ñu may xàmmee, ñu may suivre la, wala samay follow, wala nga xam samay numéro nañu yor. Mais léegi su may dem bay dox si mbedd bi, sama mais malaa léegi.
Naa la sukkay.
Naa ma su koy mënatuma wuyoo sama tur. En plus sama mais man xëy na peut-être ñeneen ñi mën nañu ko gisee leneen, mais man moom franchement man sama mais mal à l'aise.
Ndeysaan.
Du romb nit mu naan ma ay kaañ photo wala kaañ snap.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que man dama naan man ñii lan lañ gis ci man lu spécial ba ñuy bëgg di photo ak man ak di snap, or que ni man nit yu normal laa comme ñu nekk ci mbedd.
Loolu nan ngay profité pour wax ko fan si?
Ah, man c'est juste que di leen wax ni man awma seen fay. Ñoom ñuy dem di abonné si man, di ma suivre, di partager samay vidéo, di commenter si li ñuy dugal. Man ñooñu awma seen fay. Ñuy commenter si man commentaire yu négatif sax, duma leen mere. Waxuma laa ñuy commenter si man commentaire yu positif. Dama leen di remercier parce que seen temps mënoon nañ ko dem def ko feneen fu dul si man.
Dëgg la.
Parce que defuma dara lu kenn di coow wala lu spécial ba ñoom ñëpp ñuy jël seen temps di ko passé si man. Donc dama leen di remercier parce que man damay naan awma ay fans comme ni ko ñeneen di wax. Man ay xarit laa am.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ñu may suivre samay xarit nañ.
Macha Allah.
Mais duñ samay fans.
Macha Allah. Kon bokkoo ci ñi nga xamante ne ni fans yi dañ leen di woo, ñu leen di vu dañ leen message.
Man su ma tontuwul message sax, wala nit woo ma ne ma yow man lay envoyé message, lu tax tontu woo ma? Ma ne barki Serigne Touba gisuma ko.
Ndeysaan.
Parce que ça me met mal à l'aise. Damay bëgg ñu may envoyé message yëpp, ma leen di tontu, donte mënuma di tontu ñëpp. Mais damay bëgg ku ma envoyé message ma tontu la. Te ñoom ñëpp samay xarit lañ rek, comme lu may wax, man awma ay fans, ay xarit laa am.
Ok, macha Allah.
Ñoom benn la.
Mais buñ la déggee sànq ci ay biir yi wax, dafa mel ni art bi am na yenn yoo xamante ne daf si am yenn proposition yi. Est-ce que loolu mës na la dal su kay?
Proposition da si am ay kilifa ñoo xamante ne soo toogoon fii tey jii wax seen tur ne ñoo lay proposé lii, nit ñi dañ lay wax non non, loolu mënul nekk. Or que ni loolu nañ lay def ñi nga xamante ne amoon nañ la papa wala grand frère, ñu mën la jàppale yow mi si doog a dugg, wala ñu mën la jox conseil yow miy doog a débuté, mais dañ lay def ay proposition yu ñàkk fayda, yu ñàkk fayda nañ lay wax.
Wala jox conseil.
Ay casting am na fii, ay jaar sama gaale ñu ànd dem casting, ay casting wala ñëw sama kër.
Affaire yu ñàkk fayda. Yow su nekkee àndoo sa xel nag, wala yow siiw doo nga jiital, wala naa am succès, sa succès du yàgg, wala projet ñu lay def loo sax dañ la dul jël si ay projet yu mag. C'est ça mooy loolu.
Kon yow daa mën nañ ne loolu dal na.
Bien sûr, dal na ma, mais sant Yàlla, parce que du sama ngóora moo tax ma rëcc si. Xëy na peut-être Yàlla moo dund moo def ni ma ànd seet sama xel ak sama sang-froid. Peut-être ba seen piège yooyu noonu tombé wu ma si.
Ok, macha Allah. Lan ngay wax kon ñeneen ñi?
Ah, ñu moytu daal.
Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi tombé ci piège yi.
Ñu moytu.
Est-ce que loolu jar na ko? Siiw jar na loolu?
Loolu dara jaru ko ci àdduna. Dara ci àdduna jarul pour ngay perte sa valeur wala ngay ñu lay ñàkkal fayda si yoo xamante ne, parce que soo xasee ba perte sa valeur si ñoom, ñëpp dañuy waxalante, surtout maa xale góor yi. Kii day toog wax ko kii, kii toog wax ko kii, mënatoo leen jaay lu leen saf. Te soo demoon ba nekk kenn si dëkk bi sax, gis nga léegi lu fi xew, ñu génne say photo wala ñu génne say vidéo wala yow yaa fi defoon lii. Vaar dafa gaaw. Vite fait dañ lay vaar. Ah, man de maa ngi ñaan Yàlla comme ça suturaal na ma ba ma toll nii, mu gën di ma gën a yokk sutura. Mooy
Mais bi ñuy gis kii muy joué, su kee bu ñu koy gis muy joué, dafay ànd ak benn caractère boo xamante ne nii dafay jaaxal nit. Est-ce que naturellement Soukey noonu la mel wala rôle bi moo ko laaj tey ba tey?
Nee naa la, à chaque fois rôle bi mooy laajte loolu. Si am naa caractère si, parce que jigéen soxla bokk na ci qualité yi ñu soxla loolu ci moom. Mais pas damay dox di ñàngal di ñàngal comme gouvernement. Man damay reetaan rek, mais des fois tamit di indi caractère bi da siy baax. Mooy loolu.
Mais Soukey melu noonu naturellement?
Non, non.
Am na tuuti caractère quoi.
Am na tuuti.
Bu kenn du ko yab.
Waaw, c'est ça.
Ok, macha Allah. Mais instant bi ak ni nga commencé siiw nii, je pense bien que xale góor yi ñu ngi lay sax. Nan ngay dundee xale góor yi?
Man de toute façon, naturellement xale góor yi samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Góor ñi laa ëpp di xaritool.
La moo tax xaritoo ak jigéen ñi?
Eh kaay, yow yaa fi waxoon lii laay bañ, yaa ma indil lii, yaa nangu sama copain, maa nangu sa copain. Moo tax man je préfère, donte am naa ay xarit yu jigéen nag, mais bariwul. Du ñàkk nag ñi nga xam dañ lay fréquenter te mu guñu mënuñu ñëw si yow nga ne leen bu leen ma fréquenter. Du yëfu nit, mais man xam naa ñu may àndal aussi. Am naa sama xarit bu jigéen boo xamante ne moom sama xarit la.
Ndeysaan.
Kumba.
Macha Allah.
Kooku moom sama meilleur la. Nabu aussi sama xarit la. Awa Gueye, c'est ça. Mais góor ñi laa ëpp di xaritool. Man sama xarit bu mun naa ne sama jumeau góor la. Koo xam ne moom laay confier sama lépp góor la. C'est ça.
Mais est-ce que jamono ji nekk jigéen ba pare xaritoo ak góor, est-ce que yomb na ci fi ñu toll ni Sénégal? Est-ce que duñ la jiiñ giwin?
Mais loolu mooy jàmm ji, xaritoo góor ñi.
Mais boo xaritoo góor ñi ñu jiiñ la giwin léegi su kay.
Mais xaritoo góor ñi ñu si ngay xamee lu bari, parce que góor ñi da ngay toog ñuy dundal seen gel yoo xamante ne yow da lay jox leçon. Ba sa copain su ñëwee di wax ak yow, man moo tax góor su may wax leen ni damay reetaan, après ma noppi, parce que man damay xaritoo góor ñi, may gis jël yi ñuy teg, affaire yi ñuy def. Léegi loolu su góor ñëwee bëgg ko dund ak man, ay reetaan la may def.
Kon sa copain mën la teg dil daal?
Ah, mun ma waxuma mun ma xale góor yi xool noppi yi mun nañ lu nekk. Parce que fu nekk nañ la mën a jaar, mais dama ne am na genre tentative yoo xam suñ koy jéem a def ak man, ay reetaan moom may jàpp, parce que góor ñi laay xaritool. Man dinaa toog ak benn William muy def dara jigéen, ma teg si sama bët, góor bëgg ma ko def, wala benn Ablaye Mbodj.
Mais bu fekk yaa ngi tooñ ne yaa ngi, mais bu fekkee sa mbëggeel da nga bëgg nag comme ni nga bëggee Papis rek ci kii bi. Ci film bi gis nga bëggee Papis.
Chaque chose a des limites. Bëgg dafa am fu muy yem. Bëgg dof, mbëggeelu indo yooyu.
Mais Papis bëgg indo nga ko bëgg de.
Papis damaa gis ku may wujjeel ci kër gi, loolu moo tax damay naan am na rek maa ñàkk lu mu laajte dama koy def. Loolu moo tax.
Mais tey nag lan ngay wax fans yi, lan ngay wax xale yi nga xamante ne nii pare nañ pour dugg ci art, pare nañ pour lépp pour dugg ci art, tey jii lan nga leen di wax en tant que sœur?
Lu ma leen di wax daal mooy comme li ma la wax sànq rek.
Xam nga conseil du doy.
Waaw, art bi yombul. Yombul de. Am nit nag mën na ci am possibilité bu nekk. Parce que fii ay xale yu am talent ñoo fi nekk. Franchement, macha Allah, ñu am talent ñoo fi nekk. Mais yombul, te ku ciy dugg bu ci ñëw dugg si parce que da nga bëgg siiw wala nan la nit ñi xam rek, yow loolu moo la intéressé. Loolu amul sens. Am na ñoo xam tamit dañ siy dugg benn épisode nañuy génn ñaar, day mel ni seen waa kër da leen di déranger, ñoom mënatuñoo dëkk seen waa kër. Genre parce que yëg nañ succès. Mënatuñoo dëkk seen koñ.
Dem jël appartement.
Changer entourage, jël appartement nekk fa, parce que ñoom xëy na peut-être seen waa kër da leen di déranger wala man je sais pas, xaw ma.
Mais est-ce que du loolu, dagguma la, mais est-ce que du loolu moom mooy pousser tamit xale yi ñu bëgg a dugg ci art? Parce que tey jii bu ñu gisee benn Soukey mu jouer benn rôle, Ah, ñu jékki-jékki gis Soukey xool teg ci ay 2 mois mu yor oto, comme xam nga yu loué appartement. Est-ce que du loolu mooy pousser xale yi tamit ñuy daw dugg ci art?
Bëgguma wax de, parce que dëkkuma ak ñëpp. Mais au fond, lu ñuy wane du seen vie. Ji nga vie de star bi, bu ko teel a ñor di ci sa bopp, dalay sonal. Te maanaam xamel bi du yàgg, te dangay teel a gaare. Nit ki bul ñoddi lu doonu sa vie. Yow nga bëgg a dem jël appartement di fay 250 000 wala 300 000 par mois, te yow mu leer na li sa yaay day jaay ndékki wala gerte caaf lay jaay. Non, attends, qu'on se dise la vérité.
Non, c'est vrai.
Dañuy waxtaan rek. Wala mu leer na ne yow seen waa kër dinañ am situation. Même seen waa kër suñu amul situation, am nga mbokk bu la proche boo xamante ne loolu ngay jëlee appartement, mënoon nga kaa jox, te yow am nga seen kër néeg boo xam kenn dérangé wu la. Même su nekkee da nga koy bokk ak say petite sœur sax, kenn dérangé wu la. Donc man gisuma lu jar yow siiw nga wala jënd nañ la ñaari épisode. Yow léegi da ngay gis ku ñu jël figurant laa lay wax. Mu jékki-jékki mu ne moom mënatul dëkk seen kër, foog mu dem jël appartement, ñoo di vie de star bi, ne moom star la.
Di dund leneen.
Xaalis bu mu yor dem jëlee ko oto, changer téléphone. Man daal je sais pas, mais nañ jéem a changer si côté boobu, jéem a xalaat tuuti te xam ni loolu amul sens, amul mucc aussi. Ji nga vie de jaru nga koy ñoddi. Su nekkee lu war a ñëw la, force da lay jël si, moom moo lay jël si. Jaru yow nga koy jëli. Loolu kenn mënu ci dara. Soo waree tekki, war a am ci oto yi, du yow yaa koy jënd, dañ la koy may.
Force.
Parce que fii am na nit ñu baax ñoo xam dañ lay bëgg, wala ne la kaay ma may la lii, wala kaay ma sol, juste parce que danga leen a neex wala dañ la bëgg.
Macha Allah.
Mais pas parce que yow dangaa jénn waratoo toog, waratoo maanaam di sóoraale Man su ma amul paasu taxi, bus laay jël.
waratoo dëkk ak seen waa kër.
Man Lan mooy problème bi?
Dégg loolu.
Man ak nit ñi ñoo bokk yem.
Dëgg la.
Ceeb nañuy lekk, ma koy lekk, ñoo bokk fu ñuy dund, bokk même entourage, si suuf si nañuy dox. Kon kay
Mais à part art, Soukey nekkul di yëngu ci leneen?
Franchement, art rek laa def.
Art nga topp.
Kese.
Mais yaa ngi gis sa bopp ci art bi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax moom, franchement. Maa ngi siy gis sama bopp, parce que même su nekkul xaalis nañ jiital sax, que ñu ngi ko siy am ko on jiitaluñu xaalis. Ñoo ngi siy am nit yu baax, ñoo ngi siy am nit di la woo naan la dama laa bëgg, wala ngay romb nit mu naan la si ça me met mal à l'aise, mais parfois daf may touché que ma romb nit ki di ma wax Si nit di ma wax dama laa bëgg, man damay des fois damay toog ma ne man lan laa def, lu lan laa mel extraordinaire wala lu exceptionnel, lan laa def ba nit ñi di ma wax dama laa
Daf lay yokk jom. Est-ce que de sa simplicité moo tax nit ñi bëgg la?
Moo may jaaxal, c'est ça, billaahi. C'est que maa ngi ciy am loolu rek, nit ñi di ma bëgg, di ma envoyer message, di ma wax danga maa neex, di ma encourager aussi. Ma am sama famille boo xam dañoo am compréhension.
Ndeysaan.
Xam nañ ko ñu jur.
Ndeysaan.
Sama yaay aussi, sama papa moom dafa génn àdduna, mais am naa sama yaay bu ma comprendre, am sama grande sœur bu may conseiller, sama grand frère aussi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Donc kon man soxlaatuma leneen, parce que am naa loolu. Am naa ñu ma xam ñoo ngi may jox conseil. Am na ñoo xam ñu fi nekk di dox nii rek, amuñu conseil.
Dëgg la.
Man am naa conseil. Su ma defee loo, su ma waree def loo xam du yoon, dañ may wax li nga def tegoo ko fenn.
Dëgg la.
Su ma juumee, ñu tegaat ma si yoon. Donc kon sant Yàlla.
Macha Allah. Mais début bi mettiwul woon ak ñoom? D'accord nañ wala d'accord ñu woon?
Si fit moom moo ma si dugal, parce que bu ma si dugg tàgguma kenn. Sama fitu bopp laa si demee. Jékki-jékki, premier projet bu ma njëkk a def, Kooru Booy la. Walf moo ko tegoon. Mu génn, kii yi commencé daw, flyers commencé daw, affiche bi. Après kii bi génn, bande annonce bi, ñu gis ma si kii yow la, ma ne leen déedéet. Premier épisode bu mu njëkkee dugg nag, si la ko sama yaay doog a seetaan.
Ndeysaan.
Mu woo ma ne ma: "Yow da ngaa am fit, kan moo la dugal si théâtre?" Ma ne ko: "Si yaay, kooku du man." Mu wax, ma ne ko du man. Sama papa woo ma ne ma: "Gis naa la nga nekk di jouer si théâtre yi, waaye xamal sa bopp."
Ndeysaan.
Tout le temps wax jooju nañuy dëkkal sama nopp yi.
Ndeysaan. Macha Allah.
Xamal sa bopp. Te man macha Allah, ñaari góor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Kon mënuma def lu dul di topp si fuñ ma teg. C'est ça.
Macha Allah. Mais tey jii amul ay maison de production yoo xam ne ñoo ngi nekk di woo Soukey, comme bu ci mel ni Marodi wala?
Non, franchement Marodi moom woowu ma, dañuy wax rek. Dëggantaan, des fois nag di nga gis maison de production bu la woo pour figurant. Bañu ma ko de, parce que duma dara. Mais man sama image bëgguma ko bafoué ci ay figurant. Am naa ci droit.
Macha Allah.
Parce que man duma tiktokeuse, duma danseuse, Duma influenceuse, artiste la.
Doo influenceuse.
Donc ku may woo, danga may woo ci rôle bu am importance.
Mais tey jii presque artistes yëpp ay léegi ay influenceuse lañ.
Waaw, d'accord, mënuñu bañ loolu, Mais xam nga, am na ñoo xam dañoo basé wu si loolu. Des fois ñu leen di woo ne leen kaay jouer. Man duma ñooñu. Des fois ñi nga xam TikTok ma ay tiktokeuse nañ. Ñu woo leen ne leen kaay jouer. Man duma tiktokeuse, donte damay dugg TikTok nag juste pour passer du bon temps, dugal vidéo mbalak ka fooree. Mais duma tiktokeuse.
Macha Allah.
Artiste laa. Donc ku ma woo si sa projet ba sentir ma si, danga may jox rôle bu am importance. Ñu waxante ci ay kàddu, nga signé contrat, ma signé. Ma joué la, mais pas ay romb jàll. Loolu duma ko joué benn maison de production.
Macha Allah.
Franchement, am naa si droit nag.
Ok Soukey, merci. Ñu bàyyi la boog nga tàggatoo, wala bu fekkee am na loo xamante ne tam bëgg nga ko wax, nga wax ko.
Waaw, donc l'essentiel a été dit.
Soukey dafa timide.
L'essentiel a été dit, donc kon dañuy tàggatoo rek. May sant sama yaay, di ko gërëm bu baax, ndax lépp moom la. Ku ma gis ba bëgg ma ba naw ma, moom la, ndax qualité bu nekk ci man moo ko def ci man. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant aussi sama taawu yaay Aïcha Gueye. Kooku tamit mun naa ne yaay la ci man, parce que yàgg na maa couvrir ci samay bêtises. Nit mënu ma comprendre comme moom nu ma comprendre, nit mënu ma couvrir comme nu ma couvrir loo. Ku baax ci man la, ku sonn ci man aussi. Di nuyu sama jarbaat Mamadou Sarr, sama mag Mamiko Amadou, sama copine Kumba Nabou Awa Gueye, sama xarit yu góor yi, su ma limee damay juum, ñoom Bébé Laay, Baye Sidi William, ñoom Jibi Taxa, Ablaye Kébé, May Simar Góora. Maa ngi nuyu ñëpp daal en tout cas, di nuyu ñoom César, ñoom Killa, sama maison de production aussi Yes Dakar, ñu baax gën. Fu ma toog dama koy wax parce que ñoom laay ndamoon. Li ne ci man ñoo ko def si ma. Su ma demee ba nit ñi di ma romb, di ma bëgg wala di ma wax leen ni ñoom la, ñoo ma fa soli yaatal ma. Suñu DG Jibi, nuyu ñoom Naata, ñoom Tonto Beydi, Prince aussi, ku baax si man, sama confident, moo tax ma joué Mariama moom ak César. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm sama rakk bi ma àndal, Serigne Saliou, di sant ñëpp, ñoom Milo Sympatin, maa leen di gërëm daal ñoom ñëpp ñi nga xam ñoo ngi may encouragé à chaque fois, di ma wax, di ma teg si yoon, ñoom duudoog ñëpp. Maa leen di ziar, di la remercier aussi tamit, di am contentement ci invitation bi, di remercier mbokk internet yëpp ak xaritu Soukey na dama aw ma ay fans, ay xarit laa am. Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup Soukey, ñoo ngi lay remercier bu baax ci nangu bi nga ñu nangul ñëw fekk si ñu, di nuyu aussi Serigne Saliou Sarak. Chers internautes et amis fidèles d'Infos Rewmi, tey loolu lañ leen indiloon, ñu leen di remercier, di leen jox dig daje beneen yoon. Allez, ciao ciao.